Xam ngeen baa xam ngeen ne ndey dama challenge. Jërëjëf. Yi moo tax saytaane baaxul. Ndey Njaay booy pàdduwaala nandite la. Mu ngi nii, jëlal lii. Kan moo yéeg fii? Tegal ma ko, sama téléphone bi bañ na. Xanaa léegi yéen ñi doon def ana Caam Mati Gay Jóob, maa ngi lay nuyu Caam. Yow Caam, yow mi doon def vidéo di ma jéem a jaxaseeg Ndey Njaay, xanaa léegi ndërmeelu nga. Waaw waaw, boobu challenge bu soft. Yaa ngi dégg moo yow Campolo. Campolo, xanaa yaa nga réanimation. Kan mooy yéeg fii? Tegal ma challenge Ndey Njaay bi tubaarikàlla. Kan mooy yéeg ba pare ne ma Tata Rox déglu naa conseil laay gàcce day bàyyi boroom topp ko. Campolo ana nga? Caam de daa dindi vidéo bi. Caam, vidéo bi waroo ko dindi, danga ko cee waroon a bàyyi. Campolo Caam, Caam, man nee naa la sama xuloo du jeex. Man boo ma ñoppatee ni, boo ma tooñee, dangay dem ba bàyyi ba foog ne fàtte nga ma génnaat. Man xuloo caga laay xuloo. Man xuloo caga moytul ma caga bu toog suba ba ngoon encaissé wul, amul client, wala ay xale yu ndaw nangu ay clientam, day gën a xonet. Caam, ne woon naa la dangaa fekk ci rëw, fekk magum dama daa koo xam ne poobara ko fi bàyyi ak ndox lingom nga dugg ci moom. Caam, damay bàyyi ba nga fàtte ba foog ne xuloo bi jeex na, man ma indiwaat ko. Man noonu laay xuloo. Caam Nicaragua, Alaaji Mazon Njaay sama waa ji tubaarikàlla, yow de sa million ya nga paas dem Nicaragua, sama doom jooju Mazon Njaay teel a xëy guddee wàcc. Ñetti liggéey nga am, dangay jóge ci bii dem ci bii, jóge ci bii nga dem ci bii. Yow yàqoo say million dem tubaarikàlla ca jaar ci Nicaragua bi dem États-Unis di oyo, wala ngay xëy di toog ci réseaux sociaux yi di wax ay nonsense. Duggoo benn live, live bu dugg sama live la te day fekk nga nekk pause. Sama doom jooju Mazon Njaay ca Chicago. Jàmm dafa saaga dem oui.
Jëlal lii.
Njaay mu ne yàlla. Yow Ndey Njaay, benn xale attanu ko. Ndey Njaay mu ne yàlla. Yow sër teg ci ay fer.
Ah.
Tubaarikàlla, loolu moo nekk waaye démb Tëbi pom-pom guerre bi nga sol démb ci digg réew mi.
déglu naa conseil Tata Rox dama daan. Ah.
Tubaarika, ah, dañuy wax yow Ndey Njaay, benn xale attanu Ndey Njaay mu ne yàlla.
Jëlal lii. Yàlla.
Yow sër teg ci ay fer.
Ah.
Tubaarikàlla, loolu moo nekk sa tëni.
Déggal lool.
Waaye démb tëni pam-pam guerre bi nga sol démb ci digg réew mi.
Ah.
Tubaarika, ah, dañuy wax.
Waaw waaw. Tubaarikàlla, Télé Sénégal sama waa ji. Fayal gaaw, fayal fay baax na, fayal gaaw sama doom bi, bugguma kenn gis la. Fayal na caméra bi, fay gaaw. Je protège mes enfants. Ok.
Léegi maa fi wàccal, je protège mes enfants. Man kay buñ may cotti cottee nañ ma taf di ma cotti cottee. Tubaarikàlla, mais nañ leen bàyyi ngeen toog seen nduq. Ana Campolo? Damaa bëgg ngeen rëkkal ma Campolo, Caam Nicaragua, tubaarikàlla, Caam Càppacola, Caam Panama. Yaa ngi di gulu-gulu, maa ngi lay nuyu. Ma di leen wax ne leen jaxase ay nit. Yéen ñu newoon ci commentaire yi di duula ka dajale naan on ne peut pas acharner, on ne ana ngeen génn leen. Ku wax ngeen tëdde ay waxam, ku wax ngeen jël ay waxam tëddee ko ba mu nagam. Mais Ndeye Ndiaye, elle n'a pas bête. Man mii toog gënoo leen maa bëgg Ndeye Ndiaye. Nee naa leen yàlla xu Ndeye Ndiaye yàlla xandoowut ak benn xale, parce que ndiggam moom moo ko déggal. Dafa mën, mënantuwut, dafa mën pire. Waaw, dafa mën. Moom d'accord na, nee na ma Tata Rox dégg naa conseil jour boobu, dëgg la damaa daanu ba xalangu. Ba pare nit ku baax la, koo xam ne dafa reconnaître ay erreur. Ma ñëw joxe tuuti conseil, ngeen di taawi samay wax, bëggoon maa jaxaseeg moom naan dafa xas physique gu nit. Man li ma wax Ndeye Ndiaye dafa aay. Da ngeen a dégg ma ne ko Ndeye Ndiaye sa kanam gi lii, Ndeye Ndiaye lii, Ndeye Ndiaye. Dama ne ko rek Ndeye, bàyyil xeesal bi nga ñëw ma may la ay produits bio. Te ni ma ko waxee noonu laa koy defee, may la élixir nga naan nga noppalu, parce que elle a l'air fatiguée. Lii de laa wax. Ñu ne ci commentaire yi di duul, ñii di daayira naan non, Ela nangam lii mën nga vexé nit ki, Nday Njaay la dàq. Man danga ma dangeen ma gis ma wax ci côté man duma xas physique gu nit, parce que loolu tubaab da ciy xaru. Man duma xas physique gu nit. Sama doom yi des fois ma defal leen rasta, ñu dem école, ñu naan leen nuudal xaare. Affaire boobu da leen di jàpp, dañuy ñëw rek ne ma yaay daggal ma rasta yi. Man duma xas physique gu doomu aadama. Yéen seen jëmmu bopp, yéen yéenay jàpp nit ñi di xas physique gu nit, parce que da ngeen a bet, parce que nit bindul boppam. Waa kay, man nag chaque jour bu jot ngeen jël seen jikko ngeen ma koy féetale, moo tax chaque jour Yàlla àtte ma ak yéen. Damaa ñëw ci TikTok bi te xamoo leen lan moom indi ci TikTok bi. Kon da ngeen may bàyyi ni heure bu ma waxee ngeen xoolal ngeen jubbanti samay wax, heure bu ma waxee ngeen ciy potaxluwaale, heure bu ma waxee ngeen jël samay wax ngeen koy pët. Xoolal, barki démb damaa romb sama benn vidéo bu ñu dagg, yaa ngi dégg, ma taal sama caméra, am ku ma ci xas. May ma nii tuuti rek. Xaw ma ndax dinaa ko gisam déet sax. Waa, mu ngi nii. Est-ce que yaa ngi dégg sama vidéo bi laa taal? Ma wan leen rek TikTok bi ñi lay xas. May ma nii tuuti, may leen ma nii tuuti rek, ma wan leen lu neex. Sama vidéo bi, xam nga man woow ma kenn ne la kaay. Sama vidéo laa, sama TikTok laa taal di ci wax lu ma saf. Vidéo bi lañu dagg. May ma wan leen rek TikTok bi. Xoola vidéo bi, moom lañ dagg dugal ko. Xaw ma ku ko dagg dugal ko. Jël leen li, wuyul ki, xoolal kii nii. Yéen a ngi gis commentaire bi, yéen a ngi gis roxu tuñam yi mel ni yéet. Yéen a gis kii naan roxu tuñam yi mel ni yéet. Xaaral ngeen dugg profilam ngeen xool ko. May ma nii tuuti ngeen dugg profilam ngeen xool ko, moom mi toog di ma xas. May ma nii tuuti. Xoolal, xoolal ki may xas. Xoolal, dégg nga? Xaaral rek ma wan leen. Xoolal, xoolal, nee na xoolal, moom moo may xas de, dégg nga? Xoolal kii di ma xas, dégg nga lii? Xool koog wenn yi, dégg nga? Xoolal, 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 xoolal forme bu compliqué bi, xoolal forme bu compliqué bi. Genre yi ñoom ñooy nekk ci commentaire yi. Yaa ko gis ak forme bu compliqué bi, ndigg li tubaarikàlla tolloog muy mel ni ponsita, weena mi di fobeere bedd mi. Jëlal li, xoolal li, dégg nga loolu? Dama leen di expliquer maanaam TikTok bi, maanaam xool, jëlal li rek, xoolal forme. Xool ko, xoolal, xoolal, nee na man lay xas. Xoolal biir beeg weeni, xoola, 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 jëlal li, dégg nga li, jëla weeni. Xaaral, lii moo nekk TikTok am. Nee na man la dugg di xas, dégg nga? Xoolal, jëlal fii.
Salaamaaleykum.
Voilà.
Vidéo bi dama koy def pour alerter, ndax président Ousmane Sonko daa Koungheul dëbb ko ba mu mokk, waa Koungheul ne koy.
Dégg nga. Yaa gis te ndeysaan mu nga dëkk Koungheul ca tàngaay bi. Lii moo nekk TikTok am, mu ngi nii. Dem leen ngeen abonné, yéen ñi bëgg a abonné ci moom. Déjà moom mu ngi mel ni añu ndey. Xam nga man assumé wu naa genre yi ñoom ñooy nekk ci TikTok bi di xaste. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon xam ngeen lii, kon yéen a ko xam.
Lay dagg rek.
Yaa ngi dégg? Man duma xas physique gu nit. Est-ce que dama leen di wax rek géemu TikTok bi tuuti pour ngeen xam. Ok, xaaral ma tourner sama caméra, ma wax leen géemu TikTok. Waxuma la di xoola kii nee na man lay xas de, te pourtant moom mu ngi def rosa nacré boo xamante ne tubaarikàlla, ndigg li Tolloo tubaarikàlla taat yi. Ween yaag biir ba ñu nga tolloo, ween yaa ngay fobeere mbedd ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Man li moo tax ma ne leen TikTok bi man bu ma taalee caméra, parce que facochère yaa ngi fi, mbott yaa ngi fi, mbonaat yaa ngi fi, gileem yaa ngi fi. Dama leen di wax rek la plupart ñoom de li nga xam ne ñoom ñoo ma koy waxal, ñoom seen jëmm bopp ñoom ñoo koy def. Tey nag Yàlla dama àttee teeg yéen, du dëgg, parce que chaque jour ngeen jël ma di ma dóor ci kaw sénégalais yi, chaque jour ngeen bëgg a tëdde sama wax, far Yàlla toroxal leen tey. Ndey Njaay Bànnayaa mi ngeen ma bëggoon a jaxaseel, Ku nekk naan oh là là, j'ai mal, mën na xaru, nana nii nana naa, yokk ay wax. Nday dafa génn def ma challenge ba mu neex, ba pare ne ma Tata Rox merci, dégg naa conseil bi, ba pare wax nga dëgg, damaa daanu, parce que man au moins jëwuma ko, jëwuma ko de. Te yéen a ngi toog ci suuf di ko wax ay bal. Li ngeen koy wax ci suuf bu ko déggoon moom day dem xaru ji. Man au moins am naa sama nan lañ koy waxee, honnêteté, honnête quoi, nan la koy français di waxee, honnêteté, honnête. Hey hey, kan moom a koy bindal honnête? Non non, am na nuñ koy waxee de, honnêteté, honnêteté. O xaaral ma liir ko fii, honnêteté. O hey, bàyyil ma bàyyi loolu mu jàll. Honnêteté, man am naa sama honnêteté. Yaa ngi dégg, wax ko li nga xamante ne sax looloo nekk ci man, mais yéen ci suuf ngeen di rëkk ba mu nooy di ko wax loo xam ne bu ko déggoon dina xaru. Léegi nag buñ taalee caméra yeeg genre truc yooyu, ngeen di def seen commentaire u saytaane yi, on ne vexe pas sur la toile, on ne vexe pas, on yéen a ngi dégg. Man seen foogoo ngeen nekk, nekkuma ci. Chaque jour Yàlla àtte ma ak yéen, chaque jour Yàlla àtte ma ak yéen, parce que ay naafeq ngeen, ay saytaane ngeen, ci suuf ngeen di rukk, ci suuf ngeen di rukk ba mu nooy. Bu caméra yi tàkkee, bu ngeen yéegee ci kaw ngeen wax leneen. Man nag damay wax li nga xam ne looloo nekk ci man. Xaaral maa fi bind na ko honnêteté, honnêteté, waaw kay, honnêteté, mu ngi noonu. Léegi may wax, damaa yedd Ndey Njaay de, Caam moomu, Campolo, Campolo mi nga xam ne moo jaar ci Nicaragua bi tubaari kàlla. Yaa ngi dégg, ñëw États-Unis, war a dem jàngi école, war a dem wuti formation bu baax, war a dem toppatoo asilam boobu, taf ma taf Ndey Njaay naan man damay xas Ndey Njaay, bëgg a tëdd samay wax. Waa léegi fan lañ fekkee góor gu tubaari kàlla, góor gu ëmb ay kooyam, nga ëmb say kooy, yaa ngi dégg, tubaari kàlla nga indaale ay kooyu kese, bàyyi sa léegi góor gu ne léng ëmb ay kooyam, fàtte ay xuuram, benn bi càppacolaa, fàtte beneen xuur bi tubaarikàlla Panama. See xuur xomaat, yenn xuur yi di dem, benn xuur bi xomaat, nga war saram ndeyu loolu. Yaa ngi dégg, say xuur di dim, yenn xomaat, ñuy wër say xuur pareegu ñu, nga naan da ngay dugg ci ay coowal jigéen. Càmpaloo foo ne Caam réewoo, Caam dañ lay ràngati nga ni dangaa réew. Caam réewoo, caaw man ba may réew booba dévaluation amagul. Man ca réewande gu njëkk ga laa réew, booba réew jafe na. Man dama réewoon ba bu ma safee saw ci mbedd mi laa daan aj samay sër ne cur saw ba dagg, su ma paree ajaat samay sër continuer. Kon xam nga ne Caam réewoo, réewoo de. Xale yee lay ràng. Man nee naa la man xuloo cagalaay xuloo. Xam nga fi mu toll pare nga ci xuloo bi ba am ay vidéo yoo xaw a supprimer noonu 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 ba pare ci. Gis naa la na ngay cott waaroo ci jam. Waa kay, dama lay won ne la yow réewoo, man mënoo maa def lu ma frege. Danga ma doon, yaa ma tooñ, yaa ma doon bëgg a jaxaseeg Ndey Njaay Banna yaa Naan dangay encouragé. Tey ana nga foo nekk, ana sa gàcca? Ndey Njaay bu tëddee xam na ne man bañu ma ko, te li ma ko wax dëgg rek laa ko wax. Vexew ma ko, xasuma ko, parce que Ndey Njaay jigéen la, may jigéen. Te boo ko xoolee da ngay xam ne xol bu rafet la am, ndax buy wax ñaari baat di jooy. Loolu boroom xol bu rafet moom moo ko mën. Te ba tubaari kàll nag dafa mën métier. Yàlla xi du benn, Yàlla xandoowut ak benn xale. Ndax parce que ndiggam da koo déggal, ay cëram déggal ko, mu am feeling. Yàlla may ko loo xam ne tubaarikàlla may ko benn lëmbalkat ci kaw seen. Moo mën seen. Xale yépp mooy seen yaay. Dëgg neexul. Àdduna nag ay óola ak ay baax, mais nekkul ne question que nit ki danga koo wax dëgg, danga koo bañ. Man Ndey Njaay rek laa bëgg. Ndey Njaay mu yëg ci seen rek ba reetaan. Xale yi bu ñu yor ay pompe baygon wak, xale yi bu ñuy takk ay verre, xale yi bu ñuy fashion, maanaam ci kaw seen ak lu maanaam extravagant, xale bu ko def ci moom nga ko gisee. Parce que dafa indi slogan boppam, muy loo xam ne lu extravagant. Ba pare am feeling, am dégagement. Mais nag bu defee erreur dañ naan ko rakk ji def nga erreur lii ak lii ak lii. Bum la dalati. Man nekkuma nit ku soxor. Man dama koo bëgg buy fecc, barki Seydina mu xam nga man damaa bëgg lu buy fecc sama yaram bi day daw. Ki Sëriñ Tuuba moom dong la fi ndiggam di yëngatu ci xale yi lëmbal yëpp. Yàlla xam benn man loolu gisaguma ko. Yàlla xu Ndey Njaay benn xale Yàlla xegul noonu. Mais yéen da ngeen di jàpp nit di ko wax lu ko neex. Nit bu daanoo danga naan ko nit daanu nga. Fi mu toll bu jógaatee day xam fi muy tegaat tànkam. Mais yéen da ngeen di jàpp nit di ko jay. Da ngeen di jàpp nit di ko jay. Te bu ngeen wàccee ci suuf, lii nii ma ko wax nii ci kaw, bu ngeen wàccee ci suuf da ngeen di wax lu ko gën a pire. Man ni yéen laa meloon, mais fexe naa ba loolu denc man. Amatuma ragalukaay, amatuma tiitukaay, ragalumaa wax ni dara. Sonko sax tey bu taxawoon sama kanam def erreur bu ma ko war a wax, damay jàkkaarloog moom wax ko ko. Te loolu almaa yee ko def ci man. Pourtant meluma woon noonu, comme yéen laa meloon. Loolu almaa yee ko def ci man. Almaa yee ko def ci man. Almaa yi ñoom ñoo dindi lool ci man. Te dama naa fekkoon mën a duul comme yéen, nekk duulkatu kumba booy di wax lu ma gëmut. Noonu laa daan def, di wax lu ma gëmul, di wax lu ma santiru. Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Ci kaw nga rafetal ba mu rafet, ci suuf nga wax ay bal. Waaye dama koo dindi. Déjà maa ngi lay nuyu, ma koo dindi. Europe am na lu baax, am na lu bon. Bi ma ñëwee, waaw Zeyna Thioune maa ngi lay nuyu. Duulkatu kumba booy laa woon pire. Maa rawoon lantinoor. Ma dama doon senn carrément. Mais yooyu yëpp raxas naa ko ci sama bopp. Ma daan jay nit. Nga dem ma ne xool ko muy mel ni njéefi. Des fois nga ñëw ba foog na yaa ca teg, ma ne la laa waa di nga dem ma ne ko mooy doomaraam, xool ko muy mel ni njéefi. Léegi yooyu yëpp banaa ko, dama la koy wax carrément nga di ko dégg nii. Ah, mu ngi noonu. Nit ku nekk yow yaa yar sa bopp, yaay tëdd ba guddi nga xool say défaut, xool li nga xam ne moom mooy sa défaut nga dindi ko ci yow. Ñun ñëpp a am défaut, parce que nii ne parfait, ñun kenn parfait ci pend sawara bu pëli. Maa ngi lay nuyu. Dëgg la. Moo tax des fois waxtaan ak ku nekk Sénégal, moo tax yi may waxee des fois da leen di choqué. Munoon nga koo woo téléphone, mun waa léegi xanaa koy woo day fekk mu nekk sa xarit wala nga am contact am. Ce qui devient sur la toile, on va traiter sur la toile. Man fii am naa sama xarit yoo xam ne bu ma amee lu may wax ak ñoom dama leen di woo téléphone, peut-être dama ko sekk ak ñoom. Mais pour ñi nga xam ne ay influenceuses lañ ak ay nit réseaux sociaux yi, kan laa ci sekkal naan damay jël sa numéro di la wax ci kaw? Man Mami Kongo Sala dama taal sama live bii, tubaarikàlla masàllaa, je suis une femme congoseuse, ngosip laay def. Ce qui devient sur la toile, on va traiter sur la toile propre même. Ci toile bi la xewee, ñëpp di ci wax, ci toile bi lañ koy wax. Yéen ñooñu naan ma sutura, yéen a ma gën a ñàkk sutura. Lii may def am na ñoo xam ne ñu ngi ko gisee naan Rox day nekk ci deru jàmbur yi. Nekkuma ci deru kenn. Bu kenn kat samay wax, bu kenn tëddee samay wax, nekkuma ci deru kenn. Parce que li may wax lépp dara ump leen ci yéen. Dafa xewee ci toile bi, mu xewee ci suñu kanam, yéen ñëpp ngeen gis ko, ñun ñëpp ñu di ci waxtaan. Léegi nag bu coolu jollee ngeen xëpp ko Rox. Rox daal moom moo ñaaw yaay.
Rox day génne vie privée. Man ban vie privée jàmbur laa fi génne? Fii liñ fiy waxtaane yépp day ñëw ci toile bi, lu xew def bad buzz ba ñëpp wax ci ba dagg. Facebook wax ci, nenn tuuti wax ci, ñëpp wax ci. Rox doog cee wax. Rox doog cee wax. Ay nit buñ nekkee dañuy waxante dëgg. Ndey Njaay keroog képp ku ko topp ne ko seen boobu, ndax ku ne xam na ne àdduna des fois nit ki du nekk. Man mi sax des fois ma yeewu du ma nekk, des fois ma yeewu sama yaram bi tàyyel, des fois ma yeewu sama xol du neex, des fois ma yeewu lii nii du nekk sama jour. Peut-être loolu mën na koo arrivé, mais ku naa fekkul dëgg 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 di nga ne ko Ndey Njaay kat, nga ne ko naam, nga ne ko jour bii kat lii ak lii tojoo fi, dangaa nelaw, def nga lii ak lii ak lii. Bu ko defee day jógaat mu xamaat ay erreur am. Bu jógaatee day gën a tàkk. Nit noonu lay mel, nit noonu lay mel. Mais ñenn ci sénégalais yi duñ ko def. Boo waxee ñu naan la dangaa soxor, naan yow waaye yow Ndey Njaay la dàq. Ma est-ce que da ngeen a dégg ma ne leen Ndey Njaay dafa ña, wala man damaa xas physique Ndey Njaay wala dara? Loolu ma ci gën a metti, parce que Caam damaa duulal, Caam damaa duulal sosal ma tëdd samay wax. Parce que li ma wax, Caam jël ma jël sama photo taf ko teg photo Ndey Njaay naan waaw yow war ngaa xas kenn nag sa bakkan bi. Ey sama bakkan bii ngeen di xas, man ceddo laa, bakkanu ceddo laa yor. Man sama maam yi ay 2 mètres lañ doon mesurer. Man ku ma xas ci sama bakkan bu rëy bii xasoo ma, danga maa tagg. Man ceddo laa, sama maam yi ay ceddo, man surtout Amari Ngoone Sabel laa. Est-ce que yéen a ngi dégg? Surtout Jéeri Joor Ndeela laa. Dem leen ngeen xool tubaarikàlla ay photo Lat Joor, ceddo yu njëkk yi ay 2 kilo bakkan lañ jor. Kon man bu ma amee bakkan bu ngand wàcc naa, parce que ceddo laa. Man may ceddo wala yow doo xool. Rox sa bakkan bu nga vos mères con wesh. Bu sama bakkan ngandee maa ngi koy luqati tubaarikàlla di ko defar ba mu nekk en ordre parfait. Karaw yi ci nekk maa ngi koy dagg. Bàyyi mu mu am ay mbuuti Baay Faal, bàyyi mu mu am ay ñuuxit. Munoo leen a bàyyi xaste te yéen ñi may xas ñëpp jagoo leen. Man moom maa gën a sonn, man ay sawkatu la la may xas. Tubaarikàlla ay jéggi sumbara, ay jéeg yu mel ni añu ndey, ay jéeg yoo xam ne régime nañ ba sonn, dégguñu sax 60 kilos. Moo ma jommal. Un, deux, trois ngeen ma man binduma sama bopp. Te yéen ñoo ñëpp di ma xas, maa leen gën a jongama aller retour, parce que Yàlla man la may taay bu baax bi. Ma nekk 1 mètre 77, am ñaari doom, am ventre à plat kali. Duggal sama TikTok booba taay. On ne discute même pas. 1 mètre 77, ventre à plat kali. Lu ma neex sol. Boobu ba tey benn xale def fi su fes. Du ngeen ko def parce que rew ji tubaarikàlla cere ji, cere ngeen cere joo xam ne man maa ngi wër soble su ma toggee soosam. Kenn amul ñaxam. Galeuse yooya leget kenn du ci sol kilot. Wax ji wax ji wax ji wax ji dañuy nëppoo ay sër toog di la xas. Man xale bu may xas da ngay def su fes. Xale bu may xas da ngay def su fes. Waaye man benn xale du ñàpp ndeyam sol baabu tilim wala mu wëddoo sër toog naan mu ngi may xas. Moo ma jaaxal. Taay bii tubaarikàlla régime ngeen ba dagg, naan ngeen ay tee ba seen buti di jaxasoo. Man régime ma, maanaam prise de poids normal, lu waay wax ma dugg ci. Waa léegi cas bi lan la? Est-ce que c'est ma faute? Ñi may toog di ma am na ku toogoon di ma xas, tànk yi xëm la def cere. Man kay boo may xas dangay def tubaarikàlla su fes, wala nga def deux pièces nga tëdd ci transat nga toog di ma xas. Waaye di nga yor tànk yu cere, tànk yu xamandoo ba cere teg ay koor, say xottu gaal, nga dëkk la pays des reines galloises, nga nekk une fille galeuse. Natacha sama doom ji namm naa la de. Wala nga xeesal tubaarikàlla ba mel ni ñànka nga toog di ma xas. Man je suis une très belle femme, teint marron, garder sama ligne, garder sama taille. Xale bu am 20 ans sax nawloo ma la. Ba pare tëddantew ma ba sama yaram toj, yaram wu frais laa yor. Seen tëddante yooyu ngeen nekk fu ne ñu tëddee leen fa deux balles.
Maa leen gën a tubaarikàlla seere. Liggéey, gérer sama njaboot. Ah kay, sama yaram wi kenn pamti pamtew ko. Ku pamti pamtee sama yaram rek, lever ta main. Amul kenn kuy ñëw ne pamti pamtee naa ko, fat naa ko hôtel be wala déedéet. Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, da ngeen di wax rek, waaye kenn du ne maa ko doon iri fee ca hôtel bee, maa ko bëgg a jolle fële, maa ko tàpp. Parce que man seen yooyu ngeen nekk, man new ma ci, new ma ci. Kon yéen ñoo ñëpp di ma xas, génn leen ngeen dëggal seen bopp. Da ngeen di génn ngeen dëggal seen bopp. Jonga ma wat sa karaw poqataan da caa jiitu, jonga ma sangu bu set da caa jiitu, raxas say pàq. Waxuma ak benn xale boo xam ne boo xëyee doo sangu, watoo say poqataan, tubaarikàlla yaa ngi am say përëng, say suufu ween a ngi teg mbëbës. Man xale bu wax ak man da ngay sangu ba set, laal parfum Lancôme wala Dior wala La Vie est Belle, doog a jàkkaarloog man. Kon nag xale yu tilim yii di ngeen di wax ak man, dem leen ngeen sangu ji. Ah kay, parce que yenn yi manque de respect nit la. Waa, si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Kii ne ah sonn de, man kat damaa sonn. Mbóot yeeg jargoñ yi léegi nag, mbott yeeg kanaara yi sax wàllu waa nañ ci. Te yéen dëggaloo leen seen bopp, kenn gisu leen, soloo leen su fes geen ngeen di sol. Am na ci ñoo xam dañuy takk geen seen biir yi, tubaarikàlla, teg ay vague. Man geen duma ko takk, man sili bu Sénégal baas laay sol. Gibson kannst gehe schlafen, gehe schlafen, hallo. Ah, Yàlla baax na ci saal bi ñu tëdd nii. Non, non, kii nekkul Soso. Soso des fois dañuy nuroo les voix. Sama doomu ndey la Soso, xaritu Soso la. Rox may ma njàmpe, mu ngi noonu. Non, Mazor Ndiaye, sama xol dafa sedd ndax Ndey Ndiaye bànna yaa lañ ma doon bëgg a jaxaseel. Te nag tubaarikàlla, ma wax leen nag waa Ramadaan nañ ko waxtaane rek tubaarikàlla, mu kaa leen koy waxtaane rek nag mu jeex. Parce que seen sans Ndey Njaay loolu tubaarikàlla comme fiiri sans alako, loolu mu ngi mel ni caagiri sans condensed milk. Bii nag gis nañ leen, yéen a ngi forcé, yéen a ngi chorégraphe ak bu kee naawee fee, bu kële naaw fee, mais lëmbal ji rukk ko bam nooy, yor kii yi, yor ñaari pompe Baygon yi, yor toj xuur yi, étincelle bi, takk veeru bandi yi. Booba entrée, ma ne ko ci booba entrée, réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Erreur est humaine, erreur est humaine. Mais Ndey Njaay nag warta mën a ñàkk nag seenu Ramadaan, parce que feeling baa ngi tuuru. Ok, feeling baa ngi tuuru. Def ngeen nag lu ngeen mën, chorégraphe ngeen, kee jël na micro, kee lëmbal nag, mais ça manque quelque chose. Ça manque quelque chose. Un truc. Ça manque un petit truc de ouf. Ça manque un petit truc de ouf. Ah oui, oui, oui. Waaw, réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Jëlewaat leen xale yi, tubaarikàlla, ñu continuer. Erreur est humaine. Waaw, parce que tubaarikàlla seen bii nag, sama yaay, sama àdduna, maa ngi lay nuyu, Mama Jaata. Ah non, mu ngi noonu. Nit ki peut-être mën nga mer, mais ndey nekkul ku ñuy mere nii muy yàgg. Ndey tubaarikàlla, képp ku ko baaru suugi dinga ko woowaat, parce que elle a un truc de ouf. Dafa am benn truc boo xam ne loolu kenn xamul nu mu tudd, loolu kenn mënu koo prononcer, kenn xamul nu mu tudd. Macha Allah, sama cat ak sama catu moroom, un truc, comment on dirait, un truc de ouf. Wesh, dëgg la. Waaw, entreem rek tubaarikàlla ba takk verre yu weex yi, yor ay parfum wam, def tubaarikàlla fer yi déggal ko, mu yor ay lumineuse am. Boobu entrée njaab mel ni kuy kii tourné waat ree xool seen bi. Caam baabel xaru. Ah waaw, mu ngi noonu.
Mayu Yàlla la. Waa mu ngi noonu. Kon nag jëliwaat leen ko ngeen teg ko ci chaîne bi. Waa erreur moom ñun ñëppay def erreur. Te yow Wally Seck tubaarikàlla ku ne xam na ne yow doo rancune, xol bu rafet nga yor. Waa kon nag bul topp sa xol, bul déglu benn duurkatu bu kumba booy. Sa seen yaa ko moom, du dëgg. Sa seen yaa ko moom, sa seen yaa ko moom. Te Ndey Njaay nag am na nag lu mu apporter nag Raam daan wax dëgg Yàlla. Kii di ma woo kan la? Ki may woo nii kan la? Gisuma appel bi sa téléphone bi. Waa mu ngi noonu. Dama ne la Ndey Njaay suul ker du ko teree feeñ. Tey ji bu ko Raam daan dàqee Youssou Ndour jël ko. Bu ko même fuñ ko dàq Youssou Ndour da koy jël. Te fu mu nekk déggoo ma ne la mayu Yàlla, ku nekk am na lu la Yàlla may. Du dëgg. Am na ñoo xam ne là où ça passe on laisse les traces, loolu kenn mënu ci dara. Day am sax ci groupe, day am koo xam ne fu mu tourné moom la ñuy incarné, moom la ñuy nopp, moom la ñuy woo. Loolu day am, mayu Yàlla, loolu jaam mënu ci dara. Waaw mu ngi noonu, suul ker dara du ko taxe feeñ. Dama leen a bëgg a wan ne leen man mii toog gënoo leen maa bëgg Ndey Njaay, aw ma ci moom sago. Waaye dëgg bu jotee dañ koy wax. Sa nit boo ko bëggee bu defee erreur danga koy wax. Man ba ma demee ba toog ca scène ba mu ko gisee bi mu tëllee damaa kontaan, dama kontaan. May xaar pour mu ma gis, gisuma. Ma ni waa kii nii lan moo ko dal et tout. Loolu dong la. Ah bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fiy marqué. Man samay wax kenn dootu ko tëddee. Bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fiy marqué. Amady Badiane sama mag la, ñoo bokk suñu Pikine. Bu leen fi marqué turam. Yéen a ngi may dégg? Waaw kay.